Àjjana Sëñ Tuubaa faggul nañu ko, te ñun ñi ñëpp suñu àjjana leer nañu te faatooguñu. Ndax koo xamante ne ki nga yaakaar dafa wax ne li xayrin taxaa bil mun taxaa kullu si saxaa wayan xoo bii nax wi sayidun waso tuxaa, boo amee nattable ci sa àjjana bés pénc, xamoo Sëñ Tuubaa. Koo xam ne ki nga yaakaar wax na ne kullu muridin bi yàllos ñasadu wa innahu min al azamu bahadu, ngay wëlbati ko di jaaxle ndax di nga dugg àjjana am déet, boobu xamoo Sëñ Tuubaa. Koo xam ne yaa ngi yaakaar Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo wax ne yonent bi jox na ko àjjana yi bani Israël yépp, bani Israël kenn xamul lu ñu toll te duñ dugg àjjana. Te suñu borom bi mu bindee mbindeef yépp, ku ci ne dalaa bindal kër jox la ko ci àjjana, bind kër ci sawara itam, daal di ne bu fekkente ne àjjana nga jëm, sa këru àjjana yaa koy dëkkee, bu fekkee sawara nga jëm, sa këru àjjana ji da lay rëcc. Mboolem këru àjjana yi bani Israël, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jox na ko aji addiya Sëñ Tuubaa. Ba mu ko joxee, Sëñ Tuubaa lan la ko tontu? Da ko ne joxaat naa la ko addiya ngir Yàlla. Yonent bi ne ko, Sëñ Abdoulaye ko nettali ci rajo Sénégal, ñëpp di ko dégg. Yonent bi ne ko man de lii dafay lu jóge woon ci man, te man dara du jóge ci man di dellusiwaat ci man, joxaat naa la ko addiya. Sëñ Tuubaa ne ko kon nag denc ko ba bis bi ñu àggee ci bis pénc, kuñ ci dimbali ñu xam ne dañ laa dimbali, waaye ñi àndoon ak man yaakaar ma di jëfe sama ndigal di bàyyi samay tere, bis pénc ñu dëkkee kër goo xam ne taxuñu woon ñu bind ko, rus naa ko, jomb naa ko, sama kersa mayu ma ko.